Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata 4 fan ci jumaadal ula, muy weeru rakkaati gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 29 ci weeru novembre ci atum 2022. 4 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, konte ci talaata ji rafet na. Talaata ju nekk nag dees cee tere tere waccandiku ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanu bis bi: yow sama boroom, man dey tooñ naa sama bopp, Yàlla na nga ma jéggal. Rabbi inni zalamtu nafsi faxfir lii. Rabbi inni zalamtu nafsi faxfir lii. Xadisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: képp ku jublu xibla tufli, ëllëg bis penc dina ñëw ànd ak tuflitam wa mu nekk ca diggante ñaari gëtam ya. Xadis bi Abu Daawud nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man tafala tujaaha alqibla jaa yawma alqiyaamati tafluhu bayna aynayhi. Rawahu Ahmad. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 57 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 21 simili, takkusaan 4 waxtu yu tegal 21 simili, timis 6 waxtu yu tegal 39 simili, gee 7 waxtu yu tegal 50 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7 waxtu yu tegal 10 simili, di so 6 waxtu yu tegal 35 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.